Kilifa nga.
Commencé nga.
Changer kër, commencé nga. Sa kër Pawlish, kër Ouzin, da ngay gis slip yi, ay slip la ñuy weer comme que ay slip.
Yaa ngi.
Di weer slip, slip, sër, soutien, sër, soutien, chemise de nuit. Waaw, foofu yow kër lan nga dëkk? Kër gi ki weddiluñ ko keroog di dem naa ba sinap ko, mais dama ko rus dugal. Ah, kilifa nga de, en tout cas.
Mbay bu nga di dëgg sa sama naan sa lépp ndey maa ko delloo am sa kayit am mu ngay torox xaw nga maa weer digg digg mbooloo yëpp ñëw sama kër nu mel 165 000 laay fay bakki boobu Tuubaa.
Waaye kër gi baaxul.
Ah, néeg bi am ci am clim, am lépp.
Moom kër gi de, barki Alxuraanul karim, soo fa duggee escalier yi nii lañ toll.
Loolu système la ay jinne la.
Soo naan nii sooy dugg affaire bi la mbëkk affaire bi.
Non Mbaye, kii da nga ko tegtal la mu dëkk fa.
Te da ngay dugg Te da ngay dugg ay di dégg ay onk, xamoo lan la nag.
pexe la de.
Yaa ngi dégg, da ngay dégg daal ay onk.
Ay day duuda.
Ay onk, ay onk, xale jigéen ñi de.
Mbay commencé nga.
Xale.
Yow yaa mën a gérer dof, yaa mën a gérer dof.
De taxaw ma la.
Ouzin, yow yaa fekk dof naan na koy mën a gérer.
Commencé dafa ba bàkk ba mu
Ah.
Wuy ma.
Contrat bi arrêté ko.
Eh, taxaw ma la, taxawal. Lan lu tax Ouzin di dëkk kër googu? Lan moom lan nga si jublu léegi? Ouzin yaa caga.
Man ma laa question man bu mu cagaa tam man ka laa dëkk ñooñu di onk sama yoon nekk si ñoom. Kaay ma xam ne dëkkuma man ka sama dëkk individuel ba may sàcc dama def sama kër daf ko dama kaa def caméra.
Waaye kër gi nga dëkk moo gën a doy waar.
Man sama dama kaa def caméra Pisco.
Naa la booy de.
Dama kaa def caméra def ko sama
Pisco moo la wutal kër googu. Pisco, eh, yaa ko wutal kër googu yow. Kër gu bon boobu yow fi Pisco yow gis nga kër gi.
Nu kër gi mel.
Ah, kër gi kër lan kër gis nga silib yi ñuy weer.
Nan ngaa pend yaa ngi doon sër yaa ngi doon duur du sër de da ngay duur ay sër ay beeco la.
Barke Rasulullaay billaahi.
Waaye béykat lu muy def sa kër.
Waaw, xoolal dañuy weer si kaw amul pe ak kii man daal kër dafa mel ne kër si kër yi ñuy abal si kii sama mbokk séeréer.
Bu ko duggee xam nga fan lay wax dafa am koo xam ne ay wujj nen daa am ñoo xam ne ay wujj nen ku nekk da ngay xëy di weer suba kii weer suba kii weer.
Di def yëfi soxna bopp.
Waaw. Mbay mën ngaa coupé si kanam Pisco fii tam amul toit amul dara Pisco tam dëgg yàlla.
Ah, Pisco am na lépp nag.
Fi amul duus de fi de ko saf saw doo ko defati.
Foo dem sangu fa wala nga jàng.
Wala nga suma kër gi.
Waaw Ouzin, tey dama gis nga sérieux tey. Ku xool sa kanam gi xam ni comédie woo, ku xool sa kanam gi xam ni tey am na loo bëgg a révéler. D'abord fi ma la fekk fan la ak tey lan nga bëgg a wax ak
Maa ngi ci Pisco. Pisco mi jaay yére non fa côté bi restaurant bi. Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu kuntoog santam, di nuyu kilifa diine, kilifa dox sanga yaa jàmm yàgg. Maa ngi ñaan monsieur le président, monsieur le ministre, maa ngi ñaan ñëpp di wax waa àdduna, waa Sénégal, di wax kilifa di kilifa aada yi. Dafa am loo xam ne dafa am dama bëgg Sénégal ñëpp déglu ma. Muy Mbaye Kouthia.
Mbaye Kouthia menn mi.
Waaw, Mbaye Kouthia, xam Mbaye Kouthia ba mu dee liggéey ba tey fayakul dara, sañuñ nax ko. Te xanaa compte YouTube am bu weesoo compte YouTube am amul dara. Lekku naan xam Mbay Sénégal neen war a bàyyi xam Mbay dafa dof.
Non, Mbaye doful nag Ouzin.
Non, Mbay dafa dof, Mbay dafa dof fu mu toll xam Non, xam Mbay maa gën a nekk nit.
Lu ko dof la Ouzin.
Xam Mbay maa gën a nekk Mbay nit xam Mbay dafa dof.
Ah.
Moo tax mu fas yéene nekk manager am.
Dama jënd démb.
Ku soxla Mbay nga woo ma téléphone ba ma jël numéro téléphone yi nekk suuf. Ñu woo, ñu woote, Mbay ñëw liggéey leen ndax Sénégal fii mu toll Mbay jëppi bëgg a Babacar Diop ba liggéey ba tey affaire dafa topp ci kawam. Xam nga Babacar moom moo ko liggéeyoon Mbay ñaari tànki dem.
Ouzin yaa ngi ah Ouzin liggéey yoo rëy na Ouzin.
Moo tax moo tax Mbay Moo tax Mbay Italie bu mu ànd Viviane demul. Dama xam ne ma kaa nëbb Babacar Diop para menn te jaay site internet te nekk.
Waaw Mbaye baal jàmm nag Mbaye tamit nag.
Waaw, wuy ma dama fas yéene taxaw Mbay ànd ak moom dooleel ko na Mbay xam nga wéeru dafa am koy dof.
Te foo teg Mbaye dafa dof Ouzin?
Mbay dafa dof yow gi kenn kayit ba Mbay dof gi gis nga ko Sénégal ñi xamuñu ñu xam na Mbay wéru.
Non, gisuma kayit Ouzin tamit.
Mbay wéru de journaliste yi dof bëri na waa Mbay mu gën a dof.
Yow journaliste yoo dof.
Bëri na kay ma waxtul wala man daal dafa may retaan non.
Ouzin loo yor nii?
Kayit laa yor, kayit contrat.
Kayit contrat.
Waaw.
Contrat pour lan?
Pour que soxla Mbay nga woo ma sama avocat liir ko ba nga ko jox mu liir de bu lee mun naa def mun naa signé loo xam ne mooy loolu ñu yóbbu ko police wala dara.
Kon Mbaye dof gi muy waxtaane di ko génn ci réseau yi ndeke confirmé nga ne kat dafa dof dëgg la.
Mbay dafa dof diggante ñaar Mbay dafa dof xam man dof ma Nañ dem ba
Mbay. Mbay, xaar moom. Mbay, Mbay, kaay.
Mbay xam na li ma wax.
Mbay, kaay, kii moom lay sosal la. Kaay, kaay, demal ne demal. Ouzin dafa am lu mu wax, dama bëgg mu wax la ko en face, waxal ko.
Nee naa ko Mbay maay manager, xam Mbay dafa dof.
Mbay, toogal ne.
Mbay assis wala debout.
Waaw, nga ni.
Dama ne la Mbay bis nga tey maay manager am da ngaa dof.
Waaw.
Sénégal ni lay nax te Sénégal dina nax liggéey la liggéey. Saa boo noo tukki tukki ba am gàllankoor, foo naa dem affaire am gàllankoor. Loolu laa leeral waa Sénégal, dama bëgg nga leeral nit ñi.
Waaw, yaa si manager.
Pare nga war a pare woo.
Pare naa, waaw.
Mais Ouzin, yow dan nga bëgg manager Mbay ku dof ba yori kayitam nga ne dafa naaw, nga bëgg ko manager, Ouzin tamit.
Waaw, xam nga loolu fii ma laaja.
Waaw.
Fi ku ñemee leen laa day da tëgg te tëgg tama mënut a ànd ak wokku taa te taa ba day guus. Man kenn du ma ci ngoom di yee si ngoom. Dégg ma ne guy gisam guy gisam baal leen baa ngi suuf. Doomu aadama fii loo gëm Yàlla dalay fekk si. Pawlish Mbaye ngi doful. Nekku manka, nekku kunka.
Waaw.
Jàppul.
Pawlish ngeen dafa dof.
Boobu dafa dof, am jabar ji nekk nit, jabar ji teral ko, siggi ko, sagal ko. Tey jii Youssou Ndiaye moo gën a départ ñëpp. Ana Youssou Ndiaye da nga ko jàppale ko ñu ko jàpp ban sonnee. Bu tëddee bëgg seen rab ay rabam di ko doo ñu koy xët. Dalal na ñàkk gën a jàppale dafa mujj a daw. Moo tax ma ne ku ñemee ne laa day.
Léegi yow Ouzin, est-ce que ñi lay seetaan ñu bëri jàpp na ni yow gënoo wér Mbay de? Te faaw nga leeral loolu parce que ñi bëri jàpp na ni.
Yow sa gis-gis yow maa Mbay gën a wér.
Man moom xam naa ne dofoo, dara jotu la.
Waaw, am ay rab nag. Rab moom ñëpp ko am sax, waaye sama rab moom mooy loolu.
Léegi nan nga bëgg a liggéey ak Mbay à travers?
Maanaam si wàllu joxe xar yi, wàllu social. Wàllu jàpp Mbay nag bëgg naa tam ñu def social, génn ñi xam nga dëkk bi léegi Sénégal dafa toj. Dëkk bi kenn lekk kenn naanu. Wax dëgg Yàlla dëkk bi dafa toj, lépp nañ kale. Kon am na ñoo xam ne tey jii am na ñoo xam ne nga jox leen xar, loolu tiyaab mag la. Du gis du dara. Waaw, loolu nañ fas yéene def. Ñi baax ñi si mën a jàpp jàpp si. Ñi si ñi mën a jàpp tam ñoo xam ne mën nu ñu ñaanal ñu jàppale ñi ndax bu deful loolu. Wax dëgg Yàlla tabaski di nga ku peese yàpp de.
Ouzin réew métti na de.
Trop bloqué nañ lépp.
Mais léegi ñan ngeen di démarché? Parce que am na ñoo leen ciblé ñoo xam te ni peut-être tey di ngeen dem ci ñoom wala peut-être di ngeen ànd ak seen contrat
Man dinaa seeti ku si mel ni Viviane lu ko baax, ku si mel ni Marie-Jeanne, waaye sax da si jàpp. Man ñëpp laa si ka jàmm salaam, muy Wally muy Pape Diouf, ñëpp laa si ka jàmm salaam. Sidi Diop moom tanewu ma.
Ah, ci jot dem Maroc dem gis ko fa nga naan tamit Ouzin ba Ouzin ba yooyu nag tamit Ouzin tamit.
Wala may moom ma tane wala ma tane ah mbay da ngaa mujjee maanu.
Ah, nga
Sidi Diop moo ma tane wala ma tane?
Kan ka kuy kooku?
Bu borom bëñ bi.
Kan la?
Ah wuy ma Mbay, Sidi Diop laa wax, borom bëñ bi xam nga ko.
Ki ngi tudd xaw ma ko.
Mbay daf mujjee maanu.
Yow may mi wérul nga bëgg ko waxloo ci yoo xam te ni.
Bu wérul tam, waaye bu wérul tam fi ñu yàgg na def ni.
Allo.
Léegi.
Maa ngi nii.
Madame Faye Sall da si jàpp. Diomaye da si jàpp.
Maa ngi si jàmm.
Da nga mayewul de wala.
Ah.
Waaye maa koy woo ne ko man maa koy woo, jëlul téléphone am, xaw ma nu mu demee noonu.
Mbay dañuy wax de yow wasalaam, maa ngi nuyu ñëpp nuyu.
800 bi.
Aaday mbay xel baa ngi dem.
Mbay day perdre mën na wax peut-être mais doon nangu téléphone bi comme wérul muy jël téléphone fu ne mu wax ko.
Waaw, xaar ma waat quoi.
Kii de xam la wax ndambe heure bi mbay boo ko lekkee du baax de, ndambe lay commandé, dégg nga.
Mais Mbaye dégg nga li Ouzin wax? Ouzin nee na bëgg na la jàppale parce que gis na ni ci seen réseau yi amoo ci lu bari, yaa ngi ciy sonn, mais dëggal na ni da nga am kayitu dof.
Waaw, kay daf moom dëgg la, wax naa ko Sénégalais yëpp.
Ah, mais ci diggante Yàlla da nga am kayitu dof.
Waaw, man maa wane naa ko kay. Man kay jeex na, kay dof ñëpp.
Dof gi ah kan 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 ko am yaa mën a duur, man dama am kay dof.
Am nañu, am nañu bëri am nañ ko. Am nga kat, am nga ko.
Waaw, dof kon nan la mën a dimbalee dof?
Dañuy wax ñaari dof, ñetti dof lañ woon, mais kenn ki xaw naa wér léegi.
Muy kan?
Muy sa xarit Pawlish.
Ko papa wérul, papa pambe wér na, wér na pambe wér di jaawale yoone pambe wala dem Pout jaar ba Tivaouane Pël jaar Tivaouane gëm nga wala moom pambe.
Nee dañoo sàcc passeport am.
Pambe bu dafa dem visa bi na nga kaa rejeté, heure am jot mu war a ñibbi si, toog fa lu yàgg ñëwul, ñu rejeté ko li dal engagé.
Man engagé 10 jours nga ko may. Engagé toog fa presque weer. Bu déposé waatee mën nga kaa def loolu. Man moom déposé naa benn jour. Ma toog fa 6 mois ba ma ñëwaatee may nan ma.
Ah, lu tax loolu?
Xaw ma. Man xam naa ambassade bu mu gisee may xullee ko, xam naa naan kii kan may ko. Ma gis na ko kan lay génn. Su ko ma suba neen la wax. Ma xëy di leen woo solo ñëpp, xëy di leen woo ambassade. Ambassade damay dem ba foofu sama naan jotu ko, ma dem dugg si biir. Ni ko problème bu rëy génne ma jox ma sama visa. Bàkki bu mu tuba am problème dafay nekk naan.
Ambassade yi de def naa ñun dof yi la ñu bëgg ñuy may sax.
Waaw, problème bay kenn may ko. Am na.
Parce que man Italie li ñu ma sonalee. Xanaa demoo, xanaa demoo.
Waaw, moo tax Bakary Para moo la part de.
Man li yow fajar laa mun, yenn fu yow fajar laa mun.
Waaw, yow fajar ne foog nga def, man mii de man mën ma yow fajar, man yenn saa yi damay yow fajar.
Waaw, yow fajar di dem naan ay ambassade la jëm.
Waaw kay, nga yow fajar sangu ba sa naan café, takk verre yu mag, verre yu toll di paradis. Man loolu laay def, ma dem ambassade la sol ay bot. Man ba dugg ambassade fu mu may kook kook ñi xam ne ñëw naa. Li bu mu naan naay soxna mu naan kook dugg pétt ba ñëpp. Xanaa maa bëgg yooyu man.
Démb de dañ maa ramasse moom. Ramasse dañ ma de démb.
Fan?
Fee fi ma demoon démb.
Wax naa la, nee naa foofu wóoru.
Dañ maa ramasse de.
Ba nga wàccee noonu.
Waaw, damaa wàcc rek ñu ramasse ma kay.
Te Ouzin wax nga ko.
Wax naa ko.
Nee naa ko fi ba fi wóorul.
Waxoon na ma ko de.
Xam fu fan la?
Waaw.
Mali bi foofu wóorul.
Malibu la.
Boy sa boy Salam Diallo réer.
Salam daa réer.
Man ko Salam Diallo, Salam ne nee la, Salam na nan la, Salam continué ne ma fu ñu génnee taa toolam pël.
Salam waaye may na la 5000 nag démb.
Non, non, ñu nee may 5000 may ma de. Man xat du xaalis sax ndege yëkkati portable jox ma ndeysaan. Bu nekkee.
Waaw, ndéegi def na lu rafet.
Dégg naa ndéygay téléphone bu bon la la may.
Non, non, bu baax la ma may. Bàyyi jàmbur. Wooy! Ay may commencé ndege sax xay la de. Loolu du ma si wax.
Kii rek waaye doo gëm dafa dof.
Kan moo ko may 50 millions ba muy def foire?
Kan?
Léegi daa am benn xarit, daa am benn fan kii moom bu ko jox 50 millions, benn 50 millions lañ ko jox.
Ah, bu tax ñoom jamaa jëli kooku.
Ah.
Ah, ko commencé ma yaa ngi maam.
50 mille lañ ko may de. Lañ ko, ah, xaw ma lañ ko may, xaw ma si la defee foire boobu.
Baa ma foire baa ngi jaay, baa xam dégg mu ngi jaay.
Waaw, mi ngi jaay, mais 50 millions lañ ko jox.
Ba wuy ma, baa xam nga dégg ba ki dem jaay naa ko 1 million.
Yow.
Waaw.
Foo ko jaayee?
Foofu.
Pour man de Maam Ndiaye Savon rek ay jaay. Dëgg la, ndéygay mi ngi jaay.
Ndege mu ngi jaay kay. Maam Ndiaye tam mu ngi jaay de, waaye ndege mu ngi jaay. Maam Ndiaye sama sa xarit la, da nga kaa bëgg. Loolu du sa xarit. Ah.
Waaw. Waaye tamit kii tamit xale yu rafet a ngi Fii toog nii.
Kan? Ay waay, ay waay, arrêté mbay fu mu toll nii. Mbay bàyyi xale mbay.
Borom place bi tey.
Mbay fi nga ëmbal ñaari nit mbay. Ñaari xarit nga ëmbal leen ku nekk.
Moom sama ëmbal moom kii Sénégal yëpp xam nañ ne am naa doom, nëbbu ma ko.
Fii ku ne bu am doom.
Waaw, léegi.
Fii ku ne bu am doom.
Léegi borom kii Pisco mi. Ay clients yi mu am nii. Fii da tax ma nekk sama grand place.
Mbay de fu mu toll bu mu jumba bi lay xool.
Allo.
Wala tay out nga def yow virgule nga def, nga def tay out bëccëg gi. Yow loo def tay out? Ah, pata bi.
Xaaral, xaaral, xaaral ma jël téléphone bi, xaaral, xaaral ma woo.
Yow doo pata.
Man mii.
Xaaral.
Pata.
Jëlal sa jox ma, xaaral.
Wax nga dëgg, pata woo kay, wax nga dëgg.
Fii ndam dem ndam dikkul amul fi de, amul fi de.
Ndeysaan.
Ndam dem ak dikk amul fi de.
77.
Ko loolu ko Waaw, kon ko bi lu fi nekk kon ndam la.
Fii du yooyu.
Kaay nii.
Non, da ngay wax par benn benn, 6 6.
Ko lu fa am ndam kase. Ba Allah ji fa piig ma naaw seen kaw.
Non.
Da ngay dee.
Mais de boo naawee sama kaw dootoo ko bëgg.
Xam laa bu fu ñu naawante kan naawante ngi Yàlla kaay ñu naawante. Waaw, ñun naawante man.
Waaye yow de boo naawee sama kaw dootoo ko bëgg yow.
Ok, ma woo ko fi ah.
Ah, de attan nga Ouzin mi bu naawee sa kaw.
Ouzin mi daa mën a naaw sama kaw. Ouzin de balaa moo tëb ba ma ko bu ma ko fëggee dina toogaat.
Ndeysaan, yow xam xanaa lébu nga.
Fii ay lébu lañ de.
Waaw, moo tax fu mu toll ba nga ne ma ko fagaa. Ma ko fagaa.
Naka moom? Yaa ngi si jàmm?
Lépp maa moom fu ko penc ñaari wala Wala borom penc bi.
Yaa ngi cool. Ah, yow sama jabar ji de moo ma yónni si yow.
Ah, mbay olof ngay wax de.
Foo nekk?
May teg suuf.
Waaw, su may eggee ba ñëwee ba Yoff ma woo la.
Yow foo dëkk?
Ok.